Maa ngi jéggulu de. Léegi ñi bëgg a bokk ci li nga xamante ni mooy TikTok bu bees bi ma sànc, mu tudd Defaral sa sëy, ñi nga xamante ni bëgg nañ ci bokk pour wàllub sëy, dañoo war a dem abonné ji ci compte bi, mu ngi tudd Defaral sa sëy. Bu ngeen demee ci sama profilu kii bi, TikTok bi, di ngeen xool, di ngeen gis ki may topp foofu. Dem leen ngeen topp ji ko foofu la. Dem leen ci sama profil kii bi, TikTok bi. Bu ngeen demee ngeen topp ki nga xamante ni moom laay topp. Mooy profil bi, Defaral sa sëy la tudd, mu ngi nii. Léegi ko fii ngeen di dem abonné ji. Mu ngi tudd Defaral sa sëy. Léegi ñi nga xamante ni bokk nañu, bëgg nañu bokk léegi te ñu ngi suivre live bi, dañoo war a dem abonné ji pour mën cee bokk. Ñi xëyoon dem liggéey nag abonné wuñu ndax liggéey bi tënk na leen, ñu mën a dem abonné ji, ndax ñu mën a tàmbale liggéey bi. Léegi am naa xale bu baax, xale bu jigéen bu baax, mu ngi tudd Xadi. Kooku lépp lu ma santaane woon da koo def, ndax vidéo yi ma santaane woon, dem leen ngeen seetaan ko, seetaan leen ko yëpp, ndax am na vidéo yoo xam ne am na kànnaar ci biir, moom moo ko njëkk a trouvé. Loolu moom mooy waral ni moom seetaan na vidéo yi, ndax gis na li nga xamante ni mu ngi woon ci biir vidéo yi. Ñu bari dañ lay naan seetaan naa, seetaan naa, mais moom jàll na ci, seetaan na ko, seetaan na vidéo yi bu baax, te commande dugg na ci vidéo yi yëpp di ko laaj, di commande ci vidéo yi. Moom nag xale bu jigéen bu baax la, mu ngi fii, mu ngi tudd Xadi. Am naa yaakaar lool ci moom. Léegi ñi nga xam ne bëgg nañu acca bokk ci li nga xamante ni mooy sëy, bëgg nañu ci néegu sëy yi te ñu ngi may seetaan te abonné guñu, nañu dem abonné ji. Li ma yor ci sama WhatsApp bi bari gi mu bari kaar, bari nañu trop sax. Ñoom ñëpp bu ñu jógee woon fële ñëw def li ma wax, ñu jéem a abonné fii, kon tàmbale nañu liggéey bi. Mais dañ lay naan waaw te duñ ko def, dañuy naan waaw te duñ ko def. Loolu rek moo ma tee tàmbali li nga xamante ni mooy live bi, ndax 1000 abonné laa soxla te 1000 yi amaguma ko. Daw leen ngeen abonné ji, dem leen ngeen abonné. Mi ngi tudd Defaral sa sëy, mi ngi nii, yomb naa ràññee, mi ngi nii. Bu ngeen demee ci sama TikTok bee rek di ngeen ko gis, mi ngi nii. Man moom laay topp, mi ngi nii. Dem leen ngeen abonné foofu, dem leen ci sama TikTok bi rek di ngeen ko gis. Ñu bari ñu ngi may naan lu tax defuma ko ci sama TikTok bee, duma ko fa def, fii laa ko bëgg a defee ndax bëgguma di jaxase mbir mi. Kon TikTok bi dama koo def pour li nga xamante ni mooy wàllub sëy, looloo tax ma def ko. Mais laajtewu ma xaalis, fayeekuwuma kenn, damay def te Yàlla tax. Amul kenn ku ma laaj xaalis, laajuma kenn xaalis. Am na ñu may vocal nag di ma naan tata ndax ñaata ngay fayeeku, fayeeku ma kenn, na leer, laajuma kenn xaalis, damay def te Yàlla tax. Donc ku bëgg a bokk, demal, dawal nga dem abonné ji, demal ci sama compte TikTok bee di nga gis, nga daw dem abonné ji foofu bu dee bëgg nga bokk. Ndax 1000 yi ma soxla, 1000 abonné yi ma soxla ma mën koo am, mën a tàmbali liggéey bi, mi ngi nii. Boobu ba tey looloo tax ma taxaw benn place. Heure bii waroon nañu weesu fi ñu taxaw.
Mais nit da lay naan def naa lii, def naa lii, te day fekk defu ko. Looloo ma téye nii. Ñi may seetaan te bëgg a bokk, daw leen ngeen abonné. Mu ngi tudd Defaral sa sëy. Ndax ñu bari ñu ngi jëlee sama vidéo yi ci TikTok bi. Looloo tax boo nee ñit demal abonné ci chaîne bi, demal abonné fii, mu ne déedéet, sa vidéo yi de ci TikTok bi, sa numéro bi ci TikTok bi laa ko jëlee. Moo tax ma bëgg ñi nga xamante ne amuñu page bi Facebook bi, ma dem ubbil leen TikTok bi ndax mu gën a yomb. Bëgguma jaxase dara. Bee dama koo ber à part, bii pour wàllub sëy la, ñi bëgg néegu sëy, jigéen ñi bëgg jëkkër yu baax, góor yi soxla jigéen yu baax yu leen mën a toppatoo. Looloo tax ma ubbi lii, ma bëgg ñu ciy waxtaan wàllub sëy, boole nit ñi. Bés bu may def live nag, ma woo ko góor ki ak ku jigéen ki. Te am naa xale bu baax déjà, ndax kooku lépp lu ma ko doon wax rek daw na vidéo yi, da koy seetaan ba lépp lu ma nëbboon ci biir vidéo yi, kànnaar bi ma kànnaaroon, moom gis na ko, moo ko njëkk a gis. Foofu ngay xam ne moom seetaan na vidéo yi.
Et elle aime ce que tu fais.
Te bëgg na li may def, bëgg na li may def trop. Dem leen ngeen abonné ji, dem leen ngeen abonné, dem leen ngeen abonné ci TikTok bi, dem leen ngeen abonné ji. Fan ngeen nekk? Génn leen ngeen ñëw abonné ji. Abonnement bi yomb na, dem leen. Ku mënul it, ku la jege nga ne ko na la jàppale, na la dimbali. Ku la jege nga ne ko jàppale ma, nga dimbali ma, ma mën a dugg fii. Dem leen ngeen abonné ji, ñu mën a tàmbali liggéey bi. Góor yu baax yaa ngi fi taxaw teng ne soxna lañu bëgg, jigéen ñu baax yi aussi. Saa bu ma yeewoo portable bi damay wuyu wuyu tata, ndax fàtte wooñu, fàttewuma leen. Lii rek moo ma tee tàmbalewu ma ba tey. Mi ngi nii, bu ngeen demee ci sama TikTok bee di ngeen ko gis, ngeen daw abonné ji. Ñiy seetaan mosuñu dugg ci sama live te soxla néegu sëy, jigéen ñi, dem leen ngeen abonné ji, mën a am ci jëkkër yu baax yi. Góor ñi nga xam ne soxla nañu ay soxna yu baax te ñoom tam nekkuñu fi, nañu jéem a abonné, ñu mën a tàmbale li nga xamante ni liggéey bi. Dem leen ngeen abonné, dem leen ngeen abonné. Ñi nekk Italie, Espagne, Canada, France, Mauritanie, Guinée, Gambie ak fii ci Sénégal. Nee naa leen sànq, bu ma tàmbalee di lim du jeex, bu ma tàmbalee di lim du jeex. Da man maay sonn, portable bi damay wuyu ba sonn ma teg ko, ndax day fekk sonn na. Xam ngeen ne liggéey bi yombul te laajuma kenn xaalis, fayeekuwuma kenn, damay def te Yàlla tax. Lii yëpp mënoon na ma ci bañ a fekk, mais damay gis ñoo xamante ni tata sonn nañu, yaay booy jàppale ñu, ma bëgg leen jàppale te Yàlla tax. Moo tax ma di leen dem leen ngeen abonné ji, dem leen ngeen dem abonné ji. Ñi nekk ci WhatsApp bi yëpp du ñëpp a abonné, ñi nekk ci WhatsApp bi du ñëpp a abonné, ndax xam naa ñi nekk ci WhatsApp bi ñëpp, nombre bi nekk ci WhatsApp bi du ñëpp a abonné. Gaa am na ñoo xam ne nee na xamuñu dara ci téléphone, waaye ku la jege nee ko na ma abonel. Bu dee soxla nga, bu dee góor nga soxla nga soxna bu baax, bu dee jigéen nga soxla nga jëkkër ju baax, demal nga abonné ji. Mi ngi tudd Defaral sa sëy. Heure dog passé na, dog ngeen ba pare, génn ngeen abonné. Ñi demoon liggéey xanaa wàcc nañu nag, ñi demoon liggéey wàcc nañu.
Dem leen ngeen abonné ji. Am na ñu may naan lu tax defuma ko ci sama TikTok bee, dama ko ci def ndax bëgguma jaxase dara. Bii dama koo ber à part pour wàllub sëy la. Bee dinaa continuer di ci def li ma doon def, mais bii pour wàllub sëy bi. Dem leen ngeen abonné ji, dem leen abonné, abonné leen ci TikTok bu bees bi, mu ngi tudd Defaral sa sëy. Dem leen ci sama TikTok bee, di ngeen gis fi ngeen war a dem abonné ji. Bëgguma jaxase dara, moo tax bii dama koy ber à part. Am na ñu seetaan live bi, xam naa ne mosuñu dugg ci sama live. Léegi tey lañ ciy tombe juste. Léegi da ngeen a war a dem, bu dee soxla ngeen néegu sëy, bu dee ay jigéen lañu soxla ngeen néegu sëy, jigéen ñi, góor ñi soxla soxna yu baax, daw leen ngeen dem abonné ji. Mi ngi nii, Defaral sa sëy lu tudd. Bu ngeen demee ci sama TikTok bee, sama TikTok bee yaakaar naa ñëpp gis nañ ko. Bu ngeen demee di ngeen gis man moom laay topp, mu ngi nii, di ngeen gis fi ki may topp, nga dem topp ji ko. Mu ngi tudd Defaral sëy, Defaral sa sëy. Ki may topp noonu, dem leen ngeen toppe ji ko. Ñi amul TikTok, am na ñu may naan amuñu TikTok te am nañu sama numéro. Fan la ñu jëlee numéro bi te amuñu TikTok? Te numéro bi ci TikTok bi la nekk. Dem leen abonné ji, abonné leen, abonné leen, abonné leen, ñu tàmbale liggéey bi. Am na góor yu taxaw tekk, ñoom pare nañu pour jël soxna. Góor yi taxaw nañu tekk, pare nañu pour jël soxna. Te xale yu góor, am na xale yu góor yoo xam ne ni, déglu leen ma, déglu leen ma bu baax. Am na xale yu góor yoo xam ne nekkewuñ fi dara nag di envoyé ay porno. Bëgguma gis ay porno ci téléphone jàmbur, bëgguma kenn envoyé porno ci téléphone. Jigéen ñi it déglu leen ma, buñ la boole kenn, jóguma pour dugg ci loo xam ne boo xamee ne da ngay ñëw pour divorce, toogal sa kër papa. Waxi divorce bëgguma ko dégg. Sëy ba dee, sëy ba dee, bëgguma dégg waxi divorce. Parce que tàmm nañu lu ñor lu ñorul rek nga ni may la ma sama baat, may ma sama baat, bëgguma ko dégg. Sëy ba dee, nga yem ci sa jëkkër lu mu la yemloo, lu mu la jox nga doyloo ko, nga bañ a teg sa morom yi bët. Sama xarit bee jëkkëram jëndal na ko lii, nga teg bët foofu. Bugguma loolu. Yemal ci li fiñ la yemloo. Sa jëkkër lu bu la joxee 200, 200 yooyu la yor. Bu la joxee tey 200, beneen yoon du la jox 200, beneen yoon dina gën a neex. Yàlla noonu lay def, day seetlu. Buñ la joxee 200 yi, jëlal 200 yi, bu beneen yoonee dina gën a neex. Luñ la jox doyloo ko. Ñëw leen ngeen abonné, dugg si leen ngeen abonné, dugg si leen ngeen abonné. Dem leen ci sama TikTok bee, di ngeen gis kan laay topp, ngeen dem topp ji ko. Mu ngi nii, mi ngi nii, moom laay topp. Dem leen ci TikTok bee ngeen xool kan laay topp, ngeen dem topp ji ko. Mu ngi nii, Defaral sa sëy la tudd. Dem leen ngeen abonné, abonné leen, abonné leen. Ñiy seetaan te bëgg a jëkkër yu baax, góor yi seetaan aussi bëgg soxna yu baax, dem leen ngeen abonné ci TikTok bi. Dem leen ngeen abonné ji ci TikTok bi, mu ngi tudd Defaral sa sëy. TikTok bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Am na góor yu taxaw tekk, doo yeewu suba te woowuñu la, Ne tata mbaa fàtte wooñu. Tata yaa ngi ci ñun. Tata fàttewu leen. Tata daa am lu muy nekk rek. Kon ñi abonné wul te bëgg cee bokk, ndax live boobu bu boobaa dinaa invité ku góor ki, invité ku jigéen ki. Ku góor ki dinañ ko déglu, déglu ku jigéen ki. Ñoom ñaar ñëpp nañu wax, ku nekk ñu déglu la, mais ci waaw ku góor ki la ñuy topp. Ñu xool ku góor ki ndax gënal na ko, ku jigéen ki xool, ñu xool ndax gënal na ko, mais ci waaw ku góor ki la ñuy topp. Ndax góor kat du mos a jóge ci wàllub kilifa, ndax àdduna du neex ba jigéen doon kilifa. Góor ci kaw, jigéen ci suuf. Góor mooy kilifa. Bu ngeen ñëwee tey bëgg a xëccoog góor yi, bëgg a nga dugg ci néegu sëy, bëgg a nekk sa kilifa jëkkër, booba doxul. Man doxuma ci boobu, bokkuma ci boobu. Jigéen du doon kilifa, góor mooy sa kilifa, mooy sa chef, mooy sa pap, mooy sa lépp. Biñ la mayee rek, kooku sa jëkkër moo la moom, mooy sa lépp. Booy génn war nga koo tàggu, foo dem toogal nga toog, demal nga dem, bul réer ak moom. Te bëgguma kot ci téléphone, bëgguma kuy jigéen buy côté téléphone am, wala ngay wuyu téléphone nga génn ci biti di wuyu ji téléphone foofu, wala dugg ci néeg yi wala ci douche yi, booba ànduma ci. Jigéen bu jub dëgg dëgg, booy wuy téléphone doo bouger fi nga toog ci biir nit ñi, waaye ci biir néeg yi ngay wuyoo téléphone, wala nga dem ca toilette bi, wala ci biti, doo jigéen bu jub, doo jigéen bu jub. Dem leen ngeen abonné ji. Ñiy seetaan, dem leen ci sama TikTok bee, dem leen ci sama TikTok bee ngeen xool kan laay topp, ngeen dem toppi ji ko. Mi ngi nii, defaral sa sëy la tudd. Ñi soxla néegu sëy te ñu may seetaan mosuñu dugg sama live te abonné guñu, ñu daal di dem abonné ji mën cee bokk. Jigéen da ngay déggal sa jëkkër, toogal nga toog. Yow jub nga, bu may wuy téléphone du ma bouger fi ma toog. Lan laay wuyee ji téléphone, di dem wuy ji téléphone, di dem nëbbutu ci biti, wala dem ci douche yi, wala ci biir néeg bi? Yow juboo. Jigéen bu jub portable am sax du ci def code. Portable am ci boppam doo ci def code di ko nëbb sa jëkkër. Jigéen bu jub du doxalee noonu. Jigéen buy def noonu rek am na lu ne ci biir, am na lëndëm lëndëm bu ne ci biir. Dem leen ngeen abonné ji, dem leen ngeen abonné ji, génn leen ngeen dem abonné ji. Xam naa ñi abonné wul, ñi abonné xam naa leen, ñi abonné wul xam naa leen. Dem leen ngeen dem abonné ji. TikTok bi mu ngi tudd defaral sa sëy. Fan ngeen nekk? Dem leen ngeen abonné ji. Yéen laay nekk pour mën a tàmbali. Ndax fi ma leen newoon ngeen abonné, ku nekk naan yoruma lii, awma page bee, awma lee. Comme sama numéro ci TikTok bi ngeen ko jële, moo tax ma yomb la leen lépp. Dem ubbi TikTok bi pour ngeen mën a dem abonné ji foofu. Dem leen ngeen abonné. Mi ngi tudd defaral sa sëy. Mi ngi tudd defaral sa sëy. Ñi may seetaan te mosuñu dugg sama live, nañu dem ci sama pour kii bee, TikTok bee. Bu ñu yeggee ci TikTok bi dinañu gis ki may topp mii nii ñu bind defaral sa sëy. Ngeen dem toppi ji ko. Ñi bëgg, ñi soxla néegu sëy te sëy rek moo leen tax a jóg, sëy ba dee moo leen tax a jóg, dem leen ngeen abonné ji. Ku dugg ci sama TikTok bee rek di nga gis kan laay topp, ngeen dem abonné ji foofu ñëw.
Dem leen ngeen abonné. 10 waxtu laa dese. Woo naa leen nag ngeen ñëw abonné wu. Ci suba maa ngi fi woon. Ñu bari ñu ngi ne woon dañoo dem liggéeyi. Looloo tax ma dellu si waat ci ngoon si. Ma yaakaar ne bu ñu dugg see nañu dem abonné ji. Kenn mënul fexe ba dem abonné ji. 10 waxtu nag laa dese, ma bamtuwaat ko. 10 waxtu laa dese. Dem leen ngeen daw abonné ji. TikTok bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Ñi nga xam ne jotuñu abonné moo tax ma bëggoon ñu daw abonné ji. Ñi nekk ci WhatsApp bi bari nañu kaar, bari nañu trop. Ñoom ñëpp bu ñu génnoon feema ñu ñëw abonné ji fii, mën nañu ñëwaat fii abonné, ñu mën a tàmbali liggéey bi. Mais kenn nangoo ci génn pour ñëw abonné ji. Dañ lay naan waaw abonné nañu te abonné wuñu. Te man lépp lu may def duma ko def ci TikTok bee de, fii laa koy defee, ci TikTok bii laa koy defee. Mi ngi nii, mu ngi tudd Defaral sa sëy. Ku dem ci sama TikTok bee di nga gis kan laay topp, nga dem topp ji ko. Mi ngi nii, dem leen ci sama TikTok bee ngeen xool kan laay topp, ngeen dem topp ji ko. Mi ngi tudd Defaral sa sëy. Looloo tax tàmbalewuma liggéey bi ba tey, ndax 1000 abonnés yi ma soxla amaguma ko, te bu ma ko amee dinaa tàmbale live bi. 10 waxtu laa dese. 1000 abonnés yi bu ma ko amee dinaa tàmbale live bi, woo ku jigéen ki ak ku góor ki, ku nekk ñu laaj ko mu wax, ñu xool ku jigéen ku góor ki ndax gënal na ko, ku jigéen ki ndax gënal na ko. Bu boobaa ci lañ après ci la ñuy tàmbale jox leen seen numéro, ñu dem mën a tàmbali seen waxtaan ñoom. Te loolu fii laa koy defee ci TikTok bii. Kon ku abonné wul mënoo bokk. Am na ñu may naan lu tax defuma ko fee, duma ko fa def ndax bëgguma di jaxase mbir yi. Lii pour wàllub sëy la moo tax ma defee ko fii. Ah, borom fleur bi kontaan naa trop. Kontaan naa ci fleur bi, merci beaucoup. Ah, yow mi wone na nga carrément nag pare nga pour yor jabar soxna. Kontaan naa ci yow. Kontaan naa fleur bi, kontaan naa trop. Merci beaucoup, merci encore. Gis nga góor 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 bu pare nii lay def, taxaw tekk nag. Maa ngi bég ci yow bu baax a baax. Merci beaucoup encore. Léegi ma jeexal de, ndax neewoon naa leen sànq 10 waxtu laa dese. Juróomu waxtu laa dese, juróom dem na. Ñi abonné wul dem leen ngeen abonné gaaw balaa waxtu wi di jeex. TikTok bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Yaakaar naa ñëpp dégg nañu olof boobu lan mooy defaral sa sëy. TikTok bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Boo demee ci sama TikTok bee di nga gis kan laay topp, nga dem toppe ji ko, mu ngi nii. Mi ngi nii. Boo demee ci TikTok bi rek di nga gis kan laay topp, nga dem toppe ji ko. Mu ngi tudd Defaral sa sëy, mi ngi nii. Ñi nga xamante ni ñu ngi may seetaan te bëgg Bokk ci li nga xamante ni mooy sëy. Ñu daal di daw, bu dee abonné wuñu ñu mën a abonné, ñu mën cee bokk. Ñi abonné ba pare aussi, ñi abonné wul ñu dem abonné ji ñoom it pour ñu mën a tàmbale li nga xamante ni mooy liggéey bi. Bu boobaa dinaa woo ku jigéen ki, woo ku góor ki, ñu toog waxtaan. Man dinaa bokk ci mbir mi, ñu déglu ku góor ki ay kàddoom, ndax góor a jiite lépp. Góor mooy kilifa, mooy chef. Kon moom la ñuy déglu ci ay royukaayam, bëgg-bëggam aussi. Bu boobaa après dinaa waxtaan ak ku jigéen ki bu baax. Ma koy sant bu boobaa muy seetaan vidéo yi, ndax dina ko dimbali ci lu bari. Dangay naan nit seetaanal vidéo yi, mu ne la waaw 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 waaw, te du ko seetaan. Te xamuñu ne vidéo yi da lay génne ci lu bari. Dina la génne ci lu bari sax. Ñi abonné wul dem leen abonné ji, dem leen ngeen abonné, dem leen ngeen abonné ci Defaral sa sëy. TikTok bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Yaakaar naa ñëpp xam nañu Defaral sa sëy. Boo demee ci sama TikTok bee di nga gis kan laay topp, nga dem topp ji ko. Bu dee demagoo demal léegi. Bu dee demagoo demal léegi. Ki soxla néegu sëy, jigéen bi soxla néegu sëy, góor bi soxla soxna bu baax bu gën ci moom, bu ko déggal te muñal ko. Looloo tax ma ne leen dem leen abonné ji. Ñii naan abonné nañu te abonné guñu, nañu dem abonné ji. Man xam naa ñi abonné. Ñaari waxtu laa dese. Ñaari waxtu laa dese, dem leen ngeen abonné ji. Mi ngi tudd Defaral sa sëy. Bu ngeen demee ci sama TikTok be ngeen xool kan laay topp rek, ngeen dem toppi ji ko. Mi ngi nii. Am na ñuy woote nag naan amuñu TikTok, waaye yaakaar naa ku amul TikTok nan lay def, nan la def ba jël sama numéro, te sama numéro ci TikTok bi la nekk. Loolu du wax ju yenu maanaa. Sama numéro ci TikTok bi laa ko bàyyi. Kon ku jël sama numéro am nga TikTok. Nan nga def ba gis sama numéro ci TikTok bi? Ndax yaakaar naa ku yorul TikTok ci téléphone am du gis yeneen vidéo yi ci TikTok bi. Laajuma kenn xaalis nag. Minute bu ne dinaa ko bantu di leen ko waxaat. Laajuma kenn dërëm, fayee ko wuma kenn. Yàlla damay def te Yàlla tax. Laajuma kenn xaalis. Am na ñu may woo, tata ñaata ngay fayee ko, tata ñaata laa lay jox. Laajuma kenn xaalis. Amul benn dërëm boo xam ne wax naa ko ne diw nangam lii nga may fay. Fayee ko ma kenn. Damay def man te Yàlla tax. Lépp lu may def te Yàlla tax. Sama ñaari waxtu yi léegi mu jeex. Comme nee naa leen kaay leen ngeen abonné, ngeen toog rek nanguwoo leen abonné. Fee chaîne bi leen newee dem leen abonné foofu, kenn abonné wul foofu. Ma tijjiwaat bëgg lu leen yombal, tijji TikTok bi pour ngeen ñëw abonné, ñu tàmbal liggéey bi, kenn nanguwul abonné. Kon liggéey bi yéen a ko taxawal, du man, yéen a ko taxawal. Mayaat naa leen juróom, mayaat naa leen juróomi waxtu. Ma leen di fàttali ko am naa fi xale bu baaxagum bu ma déggal bi ma ko ne demal seetaani vidéo yi, seetaan na vidéo yi yépp di ci commentaire. Kànnaar bi ma newoon ne kànnaar naa ko ci vidéo yi sax gis na ko. Te vidéo yi ñi ko seetaan dëgg, ku ko seetaan dëgg mooy dooru gis kànnaar bi, ku ko seetaanul doo gis. Moo tax ñi naan seetaan naa ko, Seetaan nga ko te gisoo kànnaar bi. Moom gis na kànnaar bi ba def ma signe. Xale bu baax sax. Kooku moom, xale boobu moom, oh, xale bu baax baax a baax a baax. Mu ngi tudd Xadi. Xale bu baax sax. Te ab moodu moodu laa koy jox. Ab moodu moodu laa koy jox. Xale bu baax. Ndax bi may wax di bampu, dem leen ngeen seetaan vidéo yi. Ñu bari nañ ma tata seetaan naa. Oh, vidéo yi am na solo. Macha Allah, macha Allah. Rek laay dégg. Te ba tey kànnaar bi ne ci biir vidéo yi mënuñu ko gis. Moom nag gàcce ngaalaama. Bi ma ko waxee dafa dégg. Dem na seetaani vidéo yi ba tase ci kànnaar bi. Kànnaar bi ma def ci vidéo yi gis na ko. Moom nag aw ma dara lu may laam-laam ak moom. Moodu moodu laa koy jox. Xadi pareel, moodu moodu laa lay jox. Ndax gone gu dégg la. Parce que bi ma ko nee demal seetaan vidéo yi dalay dimbali. Ndax vidéo yi ku ko seetaan, jigéen bu ñu jox néegu sëy di nga taxaw. Ndax dina la dimbali te dina la yee. Ndax booy seetaan vidéo yi dina na ah tata de newoon na lii ci vidéo yi. Fi ngay teg sa tànk ak fu nga dul teg sa tànk. Dangay daal di am sa jëkkër. Te bal du tàkk, wax du am. Wax du am. Kon bu ma leen ne seetaan leen vidéo yi, dem leen bëggal lu baax. Ndax li may def kenn fayuma, laajuma kenn xaalis, laajuma kenn dërëm, damay liggéey te Yàlla tax. Bi ma ko ne demal nga seetaani vidéo, mu ne tata seetaan, mu ñëwaat mu ne ma seetaan naa nangam. Ma ne ko delluwaatal ci vidéo yi nga seetaan. Muy dem di benn bennal vidéo yi, di ko seetaan YouTube bi, di ko seetaan Facebook bi, mu duggaat di seetaan, di seetaan. Mu ne ma tata seetaan naa de. Ba mu gis kànnaar bi, mu ne ma tata am na lu ma gis ci biir vidéo yi. Nga xam ne kooku seetaan na vidéo yi. Xadi, zéro faute. Kontaan naa ci yow. Kontaan naa ci yow torop. Lii rek a taxoon man leen de leen seetaan vidéo yi. Xaajuma bay pare. Seetaan leen vidéo yi di ko partager. Partager leen vidéo yi. Am na ci solo ba ñëpp mën cee jot. Boo seetaanee ba pare nga partager. Waaye seetaan vidéo yi ba pare nga pare ci dem. Profil baa ngi noonu. Ndax gis ngeen ko bu baax. Bu ngeen demee ci sama TikTok bi ngeen gis. Ki may topp noonu ngeen dem topp ko. Mi ngi nii. Defaral sa sëy la tudd, mu ngi nii. Lépp lu may def fii laa koy defee. Ngeen partager vidéo yi, partager leen. Partager leen li may door a publier, ngeen partager ko. Am na lu may door a publier, ngeen partager ko ba ñëpp jot ci. Ci TikTok bi.
Waaw,